Las, John Las.
John Lass bu Joal Fadiouth.
Joal Fadiouth, waaw, loolu am na.
John Lass, mais da nga raaroon de, lu xew?
Waaw, di nga rek après koor gi xaw am tuuti blessure rek. Moo tax ñu xaw a toog quoi.
Ah, amateur na mën nañ la de.
Waaw, maa leen raw, maa leen raw, man na moon lii quoi, man na moon lamb trop.
Noo gisee lamb Mbodiène bi tey?
Ah, lamb ji waaw, ah, maa ngi bëre de, mais neex na de, parce que amateur yi ñëw nañ, bëri ñëw nañ tamit. Foog naa su du mel nii, mais mbër yëpp bëri nañ quoi. Ah, neex na trop, wax dëgg fa neex Yàlla.
John Lass en finale.
Waaw, loolu mbégte la rek ak may suñu borom quoi, ak lu ñu liggéey tamit.
Yaa Paul Menthe yaa daje rek, mos ngeen bëre?
Non, mosuñu bëre nag franchement.
Ah.
Non.
Tey loo koy wax?
Tey, ah, man amul ma ko wax de, xanaa daan ko rek ñibbi war Joal xanaa, mais amul lu ma ko wax kay, lu daan ko.
Daan ko ñibbi Joal.
Kese, waaw.
Est-ce que dina la ko may?
Ah, su ma mel ma forcé ko rek.
Ah.
Sax na ko ma si dooleem rek.
Ah.
Waaw.
El Hadj Ndiaye, dégg naa daa am combat arène.
Waaw, dégg nga passé appel bi, di leen ziar, di wax rek sama gars yëpp. Am naa combat le 23 juillet, arène nationale quoi. Maa ki ñuy wax Robert 2, maa bëgg ngeen ñëpp ñu jàppale ma si. Képp kuy bëggeel mbapat, bëgg El Hadj Ndiaye, bëgg Joal Fadiouth, maa ngi ñaan nga jàppale si combat yi, ma am si ndam seen kii, parce que doomu séeréer laa te damay dem wàllu yaa ni bëri ak bëri jàmbur quoi. Mais ñaan lu si mën a jàpp rek, su mën a jàppee rek, jàpp rek, ñaan ak lépp bëgg naa ma am ndam ñu soo Joal Fadiouth nekkaat si yoon bi quoi.
Aja John Lass, merci ah.
Ok, merci, merci beaucoup.
Jaajëf. Tur bi nan la?
Paul Manta.
Paul Manta, ah, tur bi mënuma ko.
wala Pompiteer.
Man Paul Manta, Paul Nant, Paul Olive sax dama koy wax.
Kon nga ne pompiteer kon boog.
Mbër ci loolu.
Maa ngi si jàmm bu baax a Waaw, lamb ji neex na de.
Noo gisee lamb ji tey? Paul Nanta en finale.
Waaw, kontaan xanaa. Kontaan torop kay, ñun moom dañuy compétir rek. Waaw.
Yaa El Hadj Ndiaye yéen a daje, mos ngeen bëre?
Non, matu ñoo bëre de.
Tey nag loo koy wax?
Non, dox si kawam, jaay ka doole, sànni ko fële.
Moom nee na ma tey dalay jàpp daan de. Yow nga ne dox si kawam.
Non, kii mag la, del xool ba ma jàpp ka.
Ah Paul, waa loolu wóor na.
Del seetaan rek.
Saa waay du cuune de, ndaanaan la de.
Maa ko gën a doon daanaan.
Ah Paul, looy wax waa Mbour?
Di leen sant, di leen gërëm rek, di leen ñaanal yéen borom télé yi. Yàlla def ba ngeen yor ay télé yi mag a mag a mag a mag.
Amiin, amiin, amiin.
Di bëgge waa Mbour yëpp, di bëgge laale yoon, ah, di la bëgge tamit ak sa gaay, waaw.
Bonne chance, ah.
Waaw.
Jaajëfate.
Waaw ndeysaan, final o Yàlla ndeysaan, tey di le 26 mai 2022 fii ci Mbodiène. Ginnaaw bi ñu toogee 10 ans ndeysaan, lamb amu fi, waaye ku leen xool xam ni fii dëkku lamb la, lamb waru fi di gëj. Paul Menthe ngembulu rouge def tent, El Hadj Ndiaye John Lass def ngembulu noir. Ehe, waaw, maa ngi nuyu ndeysaan zo borom Mbodiène ndeysaan, maa ngi koy ziar, moo ñu fi woo tey. Di leen félicité waat si li nga xam ne moom lañ organisé, dekkalaat cosaan ak aada, ndax nee naa leen làmb la ñu am si sunu réew mi, kon ku ko fonk ku nekk fonk sa cosaani réew. Waaye di leen jox rendez-vous lundi ndeysaan, fa nga xam ne moo di sa campement Ngekoox ak axlu làmb Sénégal, mise 1 million franc CFA, 300 000 poids léger, poids lourd 700 000. Animation yaa Ndeye Fatou Adama Jëli Ngom, Seri Baye As Diaw ak ki nga xam ne mooy Momo Ngom, le général des général. Déggal Maodo Faye ak Woli Thiaré ndeysaan sa final ba. Waaw, daje nañ. El Hadj Ndiaye John Lass, ñu ngi ci nuyu ndaale Sangomar Junior ak Sangomar numéro 2. Waaw, moom Saliou Ndiaye, waaye fàtte wuñ góor gi Senghor. Final bi Mbour la jëm wala Joal? Joal la gën a jige Mbodiène fi mu ne nii de. Joal la jëm wala fi nga xam ne moo di Mbour Tefes. Ikiri Mbour Montagne, ñu ngi leen di ziar ndeysaan, ñu ngi toog ak ki nga xam ne moo di si Balla. Waaye Waly fàttewu ma ko, waa syndicat ana Lac Rose. Waaye seen naa fi sànq taalibe Maam Fallou bi, moom docteur bu syndicat. Waaye fàttewuñ waa ikiri Mbour gee ci njiit li di Bouba Diop assurance. Waaye ikiri jàmm gën de duma leen fàtte, ndax nee naa la ñooñu ñoo ma dalal ba li laal yoon doon tey ñoom la. Waaw, déggal ma Wali Caare ndeysaan fa mu koy riim. Nee naa ko micro ba faible na, waaye Maodo Faye daa am dégg-dégg, mu wàccee tëgg mi moom tamit topp ko. Waaw, nee naa la John Lass da koy kott wala El Hadj Ndiaye da koy tëgg mboot. Loolu jar naa xool final bi fan la jëm. Waaw, jay jay rek ànd ak moom. Waaye nee naa leen le 12 ak le 11, le 13 kon di moins, nee naa leen dina neex, dina yëngu. Joal le 10 ak le 11, mise 17 bëf ak benn fas ndeysaan ak li nga xam ne mooy xaalis bu bëri. Waaye nee naa leen le 12 ak le 13, Yann Bass, l'homme social de tous les temps. Waaw, mise 2 millions 500 sa yaayem. Le 4 dañuy sargal sunu yaay Yandé Fatou Adama Jali ak fans club bu mag boobu sa Kaolack ndangaan.
Waa Ndangaan Sokone, ancien gloire ya dinañ tëgg lamb le 3, le 4 ba le 5 fa nga xam ne mooy sa Sokone. Waaye le 4 ak le 5 ndeysaan dinañ dem Ziguinchor. Waaw waaw, jël na ko, plaqué ko. Damay jug de, doo leen ma fi fekk. Hee nee naa ko doo leen ma fi fekk ndeysaan. Rappeloon na ko ba pare arbitre. Waaw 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 waaw, El Hadj Ndiaye ak ki nga xam ni waaw waaw moo di John Lass. Final la du yomb diggante Joal la ak fi nga xam ne moo di Mbour si biir Mbodiène, lépp di département Mbour ndeysaan. Lii la Ousmane Dieng Jordan naan bu lamb dingo tey ba dingo doomu Petite Côte day des doomu Petite Côte yi ndeysaan. Lamb ji si biir Petite Côte la xewee fii si Mbodiène, ginnaaw bi ñu toogee 10 ans lamb amu fi. Waaye ñuy félicité gars yi ko tëgg ndeysaan, ñoom zo nee naa leen yokk ak ndam rek. Nee naa leen balaa saison bi tëjaat sax yàlla ngeen amaat journée, wala bu dee saison bi tëj na bu ñuy tijji nañ tijjee Mbodiène, ndax ku xool li fi ne tey ak ni dëkk bi gëjee am lamb. Ah, tey férié la tamit, nga xam ne ndeysaan dëkk bi dëkkub lamb la. Biir Arène TV la ak la Lion des Lions, borom Petite Côte ragalu loolu. Kon dama naan leen jayi jayi muy abonné, jàppale seen jigéen. Arbitre bu ko yàq, ma ne ko arbitre bu ko yàq ndeysaan. Waaw waaw, John Lass nee na moom daal li mu gis mooy jël lamb ji yóbbu ko waa Joal. Te gigin ay waa jë gigin non wali caare li ngay rim si suuf am na solo. Bala si nee na nga may ko reta Mbodiène boobu noonu lay laaj. Waaw, eh zongale sa biti sa saako ya, oh génne na ko. Waaw waaw. Waaw waaw, ndeysaan ñu nga naan Ibou Ndiaye Diofior moo jël fa nga xam ne moo di Diofior. Ma ne ko Ibou Ndiaye fan yi loo séq ak nag yi, surtout yaa ay sa leye bi loo séq ak nag yi, mbooy yi loo séq ak ñoom. Nee naa leen lamb ji daa yaatuñ ngel ne cosaan la ñu wax, lamb sunu cosaan la. Kenn ku nekk mën ngaa bay sa waar ba noppi dem jox sa moroom, ndax nee naa la avant saison bi, saison bi bi mu tijjee ba ñuy jëm weeru koor, gars yi dañ ñu lamb ji ndeysaan ku ko moom ñu ne xale bu Diofior bi moom Doudou Sané. Waaye ba jugee ndeysaan sa koor gaak léegi nee nañ waa Diofior daaw dañoo frappé woon, waaye ren tamit ñu ngay frappé. Ah waaye yéen gars yi foo leen ne waa Diofior ñuy frappé de. Waaw waaw, Doudou dafa jël ba doyal al Ibou Ndiaye. Waaw waaw, waa Diofior ñuy frappé waay. Waaye waa Palmarin foo leen féete? Ana waa campement Ngekoox? Waaw waaw, kottu ba ne mbon ma la ilaha illallah. Waaw waaw, final bi neex na, gars yi kontaan nañ. Dëggal ma tàcc yeeg yuuxoo yi ni la dëgg dëgg. Ay waaw waaw waaw. Waaw, Sika Mbay ba nee na ko bu ko yàkkamti ndeysaan. Paul Mante ak ki nga xam ne ndeysaan moo di John Lass, mburum Ahmed Sangot baa ngi noonu, mburum Sal Ndiaye Sangomar, mburum Grand Abim Ndiaye borom ak lamb Sénégal. Waaw waaw waaw, dëgg daj raskin. Waaw waaw, arbitre ba soufflé waat na diggante John Lass. Waaw, nee naa ko moom Caatu Ayda ak ki nga xam mooy Paul Mante. Paul Mante jëlaat na ko, dàqaat na ko. Waaw waaw, rasuwaat na ba jeex. Waaye kott ba kott ba kott ba mboot ma, la ilaha illallah, xale yi bëre nañ. Hey, kott bi kott bi kott bi, hey, Paul Mante daan na ko sa biir nit ña. Nee na jeex na. Lu arbitre di wax nee na dañ koy sifflé waat, waaye gars yi nee nañ déedéet, jeex na. Waa Zal, Ibou Loul lu muy def de Ibou Loul?
Waaw waaw, El Hadj Ndiaye jël na tànk ba. Ah. Waaye yéen Ibou Loum dafay Zil Mbam TV, Zil Mbam TV. Souleymane la, Souleymane.
Waa ji mu ngi yëngal lamb ji. Waa ji mu ngi yëngal lamb ji.
Waaw waaw, El Hadj Ndiaye daa bëgg a dindi jàpp bi ndeysaan. Ndijaay Pam Nangaan fii sa zone la te gisuma la, waaye ana sama ndijaay moom tamit ki nga xam ni moo di Alfali ndeysaan. Waaye suma père Bira Fall duma ko fàtte. Faata faata yi yëpp maa ngi leen di ziar, xaale xaale yi waxaale wu ma leen. Waaye duma fàtte suma papa père Bos Juwaane depuis Espagne, séeri yaay Aminata. Mais duma fàtte tamit ndeysaan sama séeri ba moom Ousmane Mané, séeri Maymuna Ndour borom mar faafa ko. Waaw waaw, suma mama Ndey Joor duma la fàtte, yaa ngi ci biir ndeysaan. Doomu ndeyu Xuja Ndour la ndeysaan, nee naa leen bëggee naa leen, ziar leen. Ibu Kaling borom joof yor xorom, séeri Ndey Joom. Waaw waaw, ay bu micro yi doxoon wali caare. Animateur booy ñëwati na nga wut micro kii nu mu tudd, batterie yu bari de. Waaw waaw, Paul Menthe El Hadj Ndiaye, El Hadj Ndiaye bëggoon na kaa xar, Paul Menthe bañ na. Paul Menthe nee na moo gën a féete xale. Waaw waaw, ay waay xale bu ndaw jógal fii waay. Taj taj taj. Waaw waaw, Paul Menthe ak El Hadj Ndiaye. El Hadj day bañ Paul Menthe jàpp ngemb li en 100%, ndax Paul daa mën a jàpp ngemb. Waaw, nee naa la sànq ba tey day jàpp di xalab. Tey di le 26 mai 2022, waaye di leen jox rendez-vous le 30 mai fa nga xam ni moo di sa campement Ngeko, mise 1 million franc CFA. Sum production tamit woote na dimanche ndeysaan fa nga xam mooy Adrien Senghor. Waaw waaw, kontaan na ko saa waay remplacé tànk ba. Lu mu lal mu lal li ndeysaan, bu lalee kott bi, bu lalee kott bi mu laali lal mboot mi. Waaw waaw, o plaqué ba. John Lass moo ñëwoon ginnaaw moom El Hadj Ndiaye Thiatou Aïda.
Sa loxo yi waaye jël sa loxo yi bu baax. Sa loxo yi kattan na ko nga téye sa loxo yi.
Ooy, Sika Mbaye day tàng waay. Wooy, mbër noobu la ndeysaan waay, Sika Mbaye day tàng. Sika Mbaye daa war di mbéj, di saaga, di dóor. Oh waaw waaw, ndeysaan mu ngay neex de ba tey. Combat bi yàgg na, metti na, saf na, neex na. Ceebu jën bu weex bu am suul ak bëgëj, ba cerey mbuum, ba cerey taalaale, ba cerey baase. Man bëgguma tufe, bëgguma ginaar, cere ma gën a lu ma munti am. Fogole séeréer, maxey simna nuun a paax a paax. Wooy, damay laaj ndax Mbodiène seen temps bi ndax 5 minutes 5 minutes la wala 10 minutes wala 19 minutes. 40 minutes 40 minutes la xanaa. 5 minutes 5 minutes lañu war di bëre de. Gin. Waaw, arbitre sifflé waat na. Paul toppaat na ko, dàqaat na ko, waaye John Lass loolu daanu ko, moom da koy bañ ndax saa yu ko bëggee kott mu remplacer beneen pied bi daal di indi tegal ko mboot. Waaw waaw, Paul Menthe ak John Lass ba tey final baa nga noonu, yàgg na, saf na, metti na, waaye arbitre yi dee wut temps waay. Ah, da ngeen di xool tamit li nga xam ne mooy avertissement yi nu mu fa demee. Waaw waaw. Arbitre xanaa ancien gloire bu nekk ci dëkk bi la. Waaw waaw, John Lass ba tey ak ki nga xam ne moo di, waaw waaw, jël na ko. Oh, def na faux pas, wër na ko ndomba. Waaw waaw, mu koy kar. Waaw waaw, ñu xool. Gouta Mbaye loo reere big. Ay waay, arbitre, arbitre. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay waay. Waaw waaw. Ay fay fecc. Ay waay. Waaw waaw. Ay, lamb ji neex na ndeysaan. Waaw. Waaw, Paul Menthe ak El Hadj Ndiaye. El Hadj Ndiaye dafa war ndombo daal di bokk. Paul Menthe fexe ba génn ci tourné jàkkaarloo mu daal di bokk. Ay waay, ji combat final Yàlla. Jayi jayi ànd ak moom. Waaw waaw, barki Yàlla aso ndong bu ma paree dinañ xeex man ak yow. Boo envoyé benn photo wala benn vocal dinañ man ak yow dinañ problème. Doom yaay, dinañ am problème de. Am na yoo xam bëgguma ko. Booy no sonno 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 sama baba. Waaw. Barki dem ba tey yaa ngi si àll bi. Arbitre. Woo waay. Arbitre lay def. Arbitre lay def. Eh ah eh Zal. Arbitre bi lan lay def? Waaye non, am na ñu niil ndekete. Am na mbëri niil waaye am na arbitre yu niil. Waaw waaw, Paul Menthe ba tey ak ki nga xam arbitre dañuy bàkku, xam naa ancien gloire yi si dëkk bi la. Ñu ngi yëngal rek ñoom.
Combat bi neex, duñ bëgg mu jeex. Waaw waaw, jël na ko, kott na ko, kott na ko. Waaw waaw, Paul, waaw waaw, kott ba mboot ma, kii bu kotte, kii mboot. Ay waay, final bi l'histoire retiendra, l'histoire da koy bind, histoire day bind final bi. Barki borom daaru laa la wax. Dañuy dem ba toog ndeysaan, ñoom ay soti toog ndeysaan. Saliou Faye naan leen finalu Paul Menthe ba El Hadj Ndiaye sa Mbodiène. Mbodiène ba ñu toogee 10 ans bu tëgguñu lamb, ñu ñëw tëgg lamb ndeysaan, am fa final bu kenn amul. Kaaga waa geejeg wala kenn waa geejeg. Ay waay, bi final, final oo Yàlla. El Hadj Ndiaye John Lass, mborum Zal Ndiaye Sangomar bi ak Grand Habib Ndiaye, waaye Paul Menthe mborum Alpha Limi ndeysaan. Hee, bu fi yemoon sax mu neex, waaye nee naa duñ ko fi yemale. Arbitre bi doyolul, moo tax du àtte combat bi. Waaw waaw. Ngelu ngana yaate wey sumna roga faam na maaf kane. Final. Waaw waaw, ci Mbodiène, ginnaaw ba ñu toogee 10 ans lamb amul ci dëkk bi ndeysaan, tey di férié ndeysaan. Ndeysaan, ñu nga ca. El Hadj Ndiaye am na benn avertissement de. Zal nee na bëre nañ 45 minutes. Mais de combat arène. Rengintang, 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 rengintang. Waaw waaw, padd hee hee. Paul daa wóolu boppam. Paul lu mu yaakaar? Waaye wax leen ma Paul lu mu yaakaar. Hee. Wooy, ay waay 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 waay, Waly bul jëm sama kaw, waay taxawal. Ay waay waay waay, xale bi lu mu yaakaar? Waaye final bi lan la waay? Arbitre, arbitre, lii lan la? Waaye yow 40 ans, 40 ku kit kit 84 kit kit kit.